Liggéey bi de moom xanaa fas ci yéene rek, fas yéene taale pas-pas, togge kook set, yekke ko yéene, togge kook set, yekke ko yéene rek. Waaw.
Maanaam nan la liggéey bi demee tey, comme kumte bu ñëwee day yokk wala nam daan demee lay demee?
Day yokk. Ajuma ji moom day yokk moom, ndax daanu yokk xewel yi day yokk toujours bu ajuma ji dikkee. Lu naan def benn daan ko def ñaar wala kook ajuma yi waaw.
Ajjuma yi moom dañ koy ber spécial, bokkut ak ndog yi.
Ajuma yi bokkul ak ndog yi. Ndog yi yoonu boppam la. Loolu moo tudd ngéntal jumaa ji. Dañ koy togg ber ko. Togg ndog yi nan ko daan toggee, sellal ko teg waaw.
Lan ban xeeti toggin lay doon?
Ah, la ma la waxoon daaw rek.
Waaw.
Ñamu Tuuba.
Ñamu Tuuba.
Waaw.
Kenn ku ci nekk dañ la jox sa bopp nga jiite ko wala kenn ay jiite liggéey bi yëpp?
Ah, maanaam léegi bi daanaka noo ko jiite. Kenn ku ne da nga yor sa mbana, yor sa mbootaay ñuy ñëw ci yow. Par daayira la. Daayira bu ne dañ lay jox li nga yelloo. Yaa xam noo koy defare nag ba mu baax. Loolu la.
Gis nañ ne it am na xeeti lu ñu tudde toftal. Toftal yi loolu moom ci seen mbirum bopp la, yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bi. Bopp la, yéen ñi nga xam ne yéen a yor liggéey bi.
Toftal yi moom xam nga loolu moom ku yor sa kër, ku yor sa cin, yaay xam la nga yokk, da nga yokk ba mu baax. Maanaam su waree ak yooyu yëpp loo mën na nga def, ndax loolu moom loolu rek lan fi def waaw. Loolu rek kan fi man def ci lu nu amit def ci ak boole ko pas-pas, loolu la.
Yan waxtu ngeen di jóg pour taal ndog yi? Ndax day teel wala day dañu koy liggéey fanaana yenn yi?
Bu jant bi fenkee ba fi muy sooyee kay noo ngi ci kawam waaw. Jant bu fenkee ba lu nu man def waaw, lu nu amit dindi, loolu rek la.
Noonu lañ koy jàppee ba fanweeri fan yi mat.
Waaw, ak añ bi fanweeri fan yi matee daan togg añ tekki waaw.
Teg ci waaw. Waaye añ yi moom day wéy moom saa su ne, moom amut àpp, moom amul, moom baasiwut ci weeru koor.
Déedéet, bu tollu ajuma ju dikkee rek daan ko togg sellal ko yóbbu kër Sëñ Tuubaa waaw. Amul koor, amul ñàkk koor, amul nawet, amul noor, loolu moom bis bu ne la.
Waaw, yow jëwriñ nga ci liggéey bi, yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci ñu topp ci sa ginnaaw te ànd ak liggéey bi?
Xanaa sant leen te ñaanal leen Yàlla. Sant leen te ñaanal leen Yàlla. Te booy ñëw pas-pas ngay ñëwee, booy liggéey set ngay liggéeye, te yéene lan koy yekke. Ñu ngi ni sant leen, ñaanal leen Yàlla, ñaanal sëñ Cheikh Fall Mbawar mu yàgg fi, moom mi nga xam ne mooy sunu sëriñu sëriñ rek laa leen defal sant.
Ku ne xam na ni nii sëñ Aliou Fall Mbawar ba togg jafee la daan togg, waaye fi ñu toll ni nii ña gisoon togg démb ga ak ñi teewe tey togg tey gi xam na ni ku xam na ni sëñ Cheikh Fall Mbawar yokk na ko. Sëñ Cheikh nag bi mu nekkee ci liggéey bi dafa ànd ak ay saxaabaam yoo xam ne nii ay muxsina dañ ci am, muy soxna si ci la. Buñ duggee heure bi timis la ñuy añ, soq reer bi bu xëyee, buñ xëyee la ñuy ndékki tudde ko ab reer. Loolu fii ci Touba fekk na booba diggante Mbàkke ak Touba ñaar dërëm a koy paas. Booba ku fi añ doo reer, ku fi naan ci suba gi bu ngoonee doo naan. Loolu lu ma teewe la. Booba togg yombul, sëñ Aliou Fall di fi togg, Aliou Fall di fi togg toggam ya ñu di ko yot sëñ Touba. Booba ba léegi dëkkul. Lii nag ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ki ci jëkk mooy soxna Faama, mais ki nga doon waxal léegi soxna Aram Diop tege ci, soxna Sooda Caam tege ci, sëñ Cheikh Fall Mbawar mii nga xam ne sëñ Assane Fall mu sell ma, sëñ Aliou jur ko muy sëñ Cheikh, mu tudd ko sëñ Cheikh, mu jébbalu ci moom di doomam, jaay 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 njuréel ga doonub taalibe moom sëñ Cheikh mii. Waa këram ñooy ànd ak waa kër sëñ Cheikh Fall Mbawar di togg ndogu yi. Baayam rek la déglu, lu mu wax dana ko def, lu mu waxul kenn du ko ca seen. Man nag wax ci sëriñ bi lu ma jafe la.
Jël sunu njébbal di yeesalaat ci Serigne Cheikh Fall Mbawar. Waa ñu nag ñi nga fi fekk muy soxna Aram Diop mi ngi fi, jëwriñ la. Serigne Cheikh mu Serigne Assane Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbawar jëwriñ la. Noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp.
Di ñaan nag lii Serigne Cheikh Fall Mbawar tàmbali yal na ko àggale. Nun ñii taxaw ci waañu nag nun ñëpp danoo nasaar suñuy buum maase jébbaluwaat ci Serigne Cheikh Fall Mbawar, yeesal sunu njébbal, xooluñu kenn, demuñu fenn, ñor moom la ñu fas yéene liggéey ba banuy faatu. Ndax ki ñaana itam Serigne Cheikh Fall Mbawar dundam gi yàlla na yàgg, ndax nun dunduk Serigne Cheikh Fall Mbawar mooy sunu njariñ. Nun bu dundee rek sunu aaju jëpp day faju. Kon noo ngi ñaan Serigne Cheikh Fall Mbawar li ko tàmbalee ci Maam Ibrahima Fall ba ci Serigne Mahmadan mi dim caat, noo ngi ñaan doom yëpp gudd fan ànd ak wér ak wér, ànd ak wér ak wér. Di ñaan nag Serigne Cheikh Fall Mbawar sax fi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan nag seexum suñu asen moomu ñu duppee ko Serigne Cheikh Fall Mbawar, waajuru moo bokk Serigne Cheikh Fall Mbawar, ñu bokk Serigne Ali Fall Mbawar, ñu tudde ko Serigne Cheikh Fall Mbawar, jox ko ko mu yar ko yor ko, ñu wëlbati ko nag baayam jox ko cin. Noo ngi ñaan cinam loolu yal na togg ak fekke ak tal. Nun nag noo ngi sant taalibe yi yëpp, ndax day nun ku nu yàlla baaxee nu ne ci kër gi rek di am lu nu jombit, ndax mënoon nañoo dund ba dee ko duñu xam yoonu Cheikh Rafal. Gëmunu kenn nag, bañunu kenn, Cheikh Rafal rek lañ bëgg. Nun sunu dund ak sunu dal lépp Cheikh Rafal, dund ak sunu dal lépp Cheikh Rafal. Wëlbati ko waat nag Serigne Cheikh Fall Mbawar mii di kenn ci nun. Aji yi mu togg waajuru mu baax moo njëkk a togg ndogu yóbbu. Aji wi nun ba ko yaa Magan Njaay di togg ak yaa Salaama ak soxna Afsatu Jang, dañu daan soqal 5 kilo lañu yóbbu ko. Daaray Kaamir ban koy tabax juróomi poti pepp la ñuy soqal, la ñuy jox, nun noo ko daan soq. Yaa bi jóoba ko jiite woon, nu soq ko yenu laax caaxaan yi yóbbu ko daaray Kaamir. Booba togg melut nii. Daayira nun noo ko njëkk a sos fii ci Paaleen, muy Sëriñ Ali Fall Mbawar moo ko njëkk am. Foofu lañ njëkkee daayira, nu njëkk a bulale, foofu lañ njëkkee daayira, nu njëkk a bulaleeg lañu def bula, nun sonn waar lañ njëkkee woon. Kon noo ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Mbawar mu yàgg fi loolu ko wér. Noo ngi ñaan itam mbooloo mi ko sëñ Touba jox, yal na ci yàlla teg loxo. Kon noo ngi ñaan ndogu yi lu ci waay def ren bu déwénee yal na nga def lu ko ëpp. Wér rek nag la ñuy ñaan Serigne Cheikh Fall Mbawar am na wér gi, am na nu saxal nu ci taalib bu nu bew bu nu xool leen. Sëñ Mamour noo ngi sant bu
Liggéey bi de moom xanaa fas ci yéene rek, fas yéene taale pas-pas, togge kook set, yekke ko yéene, togge kook set, yekke ko yéene rek. Waaw.
Maanaam nan la liggéey bi demee tey, comme kumte bu ñëwee day yokk wala nam daan demee lay demee?
Day yokk. Ajuma ji moom day yokk moom, ndax daanu yokk xewel yi day yokk toujours bu ajuma ji dikkee.